Sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.
Ayca mbokk yi. Gënal fii. Ayca mbokk yi, mu mel ni ci kanam tuuti Lac Rose génn. Ani waa diaspora bi, fu ngeen féete? Jëlal yaay jaa ngi noonu. Xalil, Xalil, yaay jaa ngi noonu. Lac Rose mi ngi waaj a génn, ñi ngi noonu di saraxe. Ani moo Njaay directeur, foo féete? Ani Abdou Tall bu xarañ loo. Lac Rose a ngi nii di waaj a génn. Yaay jaa ngi noonu ndeysaan. Ku jur doom deewoo, xoolal yaay ja. Caru ngeer gaa ngi noonu, lii caru ngeer la. Ana grand papi, maa ngi koy siyaare. Doomu ndeyu tas yaakaar. Lac Rose a ngi noonu. Ci kanam tuuti ngeen am ko mu génn. War a dem fële ci arène nationale bu Pikine, fekk fa Coen si doomu Barñi bi. Ani waa diaspora bi, grand Pape Sarr fii ba États-Unis. Ñu ngi koy bëggee di ko ziare bu baax a baax a baax. Ndeysaan. Lac Rose gëj a bëre depuis 2018. Mais 2018 digganteem ak Moussa Ndoye la woon fële ca stade Iba Mar Diop. Combat ba jeex par abandon. Waaye mu gëjee am victoire digganteem ak Modou Anta ca stade Iba Mar Demba Diop. Aziz Ndiaye ko tëggoon, mu nekkoon combat bu neex, nekkoon combat déclenchement. Lac Rose zongale Modou Anta dóor ci suuf. Boobu la gëj a am victoire. 2013 ba 2018 la mujjee bëre, ba 2023 mi ngi nii di bëriwaat. Combat mag ama neex nag, ci ama neex la yàqoo woon. Boole ngi noonu génn na. Saraxa ca nekk ay mbiskit. Sarax la tibbu joxe, tibbu joxe. Boo yaa ngay tibbal seen bopp. Mbiskit, tàngal, suukar. Sarax yi ngay xeeb ak a mën a yóbbu xaalis. Waaye ba tey Lac Rose génnagul kër gi. Fii ci Yëmbal Asecna, diggante Géejawaay ak Yëmbal la Lac Rose dëkke. Ña ngay xàll, boo leen gisee ni ñuy xàlle rek nga xam ne Lac Rose soreetul. Ana Fallou Fall Touba Galso 94 la PDG bu mag boobu, adversaire u Sa Thiès. Nee na bu dul Sa Thiès du bëre. Galso 94 ak a ñime, nee na bu dul Sa Thiès du bëre. Nee na Sa Thiès rek mooy adversaire am potentiel. Ma ne ko ñime nga mbër mu rambax. Déggal ma yuuxu yooyu. Lac Rose mbokk yi moo ngi noonu di ñëw ginnaaw ba ngeen ko gëjee gis. Yaay jaa ngi noonu ndeysaan, yaay jaa ngi noonu. Oh, yaay jaa ngi noonu. Gris 2 ngi noonu, Gris 2 ngi noonu. Mbokk yi, Lac Rose a ngi noonu. Pam Ndoye ngi nii. Mbokk yi, Lac Rose a ngi nii. Gaa yaa ngay yëngal. Mi ngi noonu seex fas gi. 2018 la gëj a bëre, ba 2023 mi ngi nii. Nee na nañ arrière. Xalil bul jege, taxawal fi nga taxaw rek. Oh, Gris 2 ngi noonu.
Nijaay jaa ngi noonu. Général a ngi noonu, Pam Ndoye a ngi noonu, xoolal yaay ja. Yaay jaa ngay wax. Mbokk yi, Elimane Lo moo woote fële ca arène nationale bu Pikine. Boole Lac Rose ak Quench. Ñaari déew mu lebu. Mbokk yi, Lac Rose a ngi nii. Sol benn fas wala seex benn fas. Pam Ndoye ngi noonu. Yor sengoor yi. Gaa yaa ngi noonu di yëngal léegi Lac Rose jege si. Oh. Doomu ñaar tali baa ngi nii. Doomu NGB baa ngi nii. Doomu Grand Dakar baa ngi nii mbokk yi, doomu Biscuiterie baa ngi nii. Waaye doomu yëmbal aseg naa Géejawaay baa ngi nii muy Lac Rose. Maodo ngi nii ndeysaan, xarit dina gën doomu ndey. Lu Lac Rose xew la mu takk ci rip. Ñoom ñaar ay xarit lañ. Ay doomu ndey lañ. Gris 2 ngi nii. Boy bal sac bi ordinateur moo ci nekk.
Général génn na. Général bu
Lac Rose a ngi noonu rango sengoor yi. Ndeysaan mbokk yi, Lac Rose a ngi nii, am na lu muy toj. Ndox la toj moom Lac Rose. Mbokk yi, Lac Rose a ngi nii, mi ngi noonu di saraxe. Oh mbokk yi, Lac Rose a ngi noonu, coow la bari na. Jabar jaa ngi noonu ca ginnaaw ndeysaan. Boy. Mbokk yi, Lac Rose a ngi nii. Mi ngi saraxe ay soow. Ay soow la Lac Rose di saraxe. Xool ko. Xale baa ngi nii ndeysaan. Ànd ak détermination, sol sponsor bi. Seex ay fas, rango ay sengoor, sëqal karaw ga. Mbokk yi, kii moo bëre woon ak Souley Doob numéro 2. Mbokk yi, kii moo bëre woon ak Naaru Sokaas. Mbokk yi, kii moo bëre woon ak Safandu. Mbokk yi, kii moo bëre woon ak Ronaldo. Mbokk yi, kii moo bëre woon ak Aliou Mané. Waaye mbokk yi, kii moo bëre woon ak Pape Mor Lo. Waaye mbokk yi, kii moo bëre woon ak Mame Balla top 5. Waaye mbokk yi, Lac Rose mi gis nga ko ma ngay yëgal. Xabtal ba. Xabtal ba bëgg naa ko ci mbër. Oh. Xale baa ngi ni, kii moo bëre woon ak Moussa Ndoye ak Sa Thiès. Kii moo bëre woon ak Pape Mor Lo. Gris 2 ngi noonu. Gris 2 fi mu ne nii taluta añ.
Mbokk yi, ñaari gëtoo.
Doomu ndey may bëre Gris 2.
Daañu bëre, daañu xeex. Mbokk yi,
Oh. Général a ngi noonu, Pam Ndoye.
Waaye kii di Quench mbokk yi, xamal ni daw la kat ba wala la
Ñu ngi noonu tegal ko inde ba moom Lac Rose. Ñu ciy sotti galaaj gi moom Lac Rose.
Moom inde bi ma gis.
Mbokk yi, Lac Rose a ngi noonu. Mi ngi noonu di waaj a génn. Mbokk yi, xale baa ngi nii. Zal da ngay wetu, Zal da ngay wetu.
Zal yaa ma
Da nga koy wax mu wetu. Zal da ngay wetu, da ngay wetu.
Mën a ñàkk naar. Ala aseg naa yaa ngi noonu. Nee na lu ko pente ñeente wu ko.
Mbokk yi, xale baa ngi noonu, ñu ngi koy sotti. Ñu ngi koy sotti sewo ndox.
Duñ leen bàyyi benn détail mbokk yi.
Moom Lac Rose. Mi ngi noonu.
Ngeen bàyyi ñu si yooxu yi. Ndaxte moment bi
Bagage yi dem na. Yi ñuy sotti ko ci buntu kër bee ci des. Lac Rose a ngi noonu. Mbokk yi, Lac Rose a ngi noonu. Mi ngi noonu di ñëw. Mbokk yi, Lac Rose a ngi nii di ñëw. Day daw, day daw, day daw, day daw.
Bu sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, dañu fekkee dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.